الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Léegi, incha Allahu, xam naa tey dafa am benn fàttali boo xam ne moom laa bëggoon a jiital, incha Allah, ci dars bi. Li ko waral nag moom moo di ne actuellement dañoo nekk ci axiru zaman. Axiru zaman, ci gàttal rek, mooy léegi àddina bi tukki, li ci des bëreetul. Ba nga xam ne ñi xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci màndarga yi wone ne tukki àddina bi jege na, ñoom amuñu sikki sàkk ci loolu. Léegi nag, màndarga yooyu mu waxoon, daanaka rek mi ngi dellu ci ay fitna, ay fitna yu garaaw yoo xam ne dafay am ci umma bi, mais nag ay fitna yoo xam ne ay façon yu bëree bëri la. Léegi ci boobu cadre, jullit boo xam ne maanaam yittewoo nga dal sa boroom muccal la ba nga mën a bokk ci ñi mucc ci ndogalu suñu boroom, laaj na bu baax nga ànd ak ràññee, nga xam fan ngay teg sa tànk. Parce que xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci li mu wax ci xadiisu Xuzayfa ibnul Yaman boobu, da doon wax léegi: du'aatun ala abwaabi jahannam, man ajaabahum qazafuhu fiha. Loolu ñëw na ci xadiisu Xuzayfa ibnul Yaman. Naam. Léegi beneen mbir bi mooy tey jii fi ñu toll, ku nekk xam na li xew, mooy jullit yi amatuñu xilaafa. Léegi amatuñu xilaafa, boole ko facteuru colonisation bi nga xam ne dafa tàbbisi ci àddina bi yépp, mooy tubaab yi dañoo coloniser àddina bi, am fu ñu jaarale àddina bi. Actuellement ñoom ñoo not àddina bi yépp, di def lu leen neex, bëgg a jaarale nit ñi ci lu leen neex, ba nga xam ne léegi boo àndu toog ñoom ci seen kéeféer bi ñu nekk ak seen moy Yàlla bi mu nekk, daanaka maanaam daal da ngay nekk ku tumaranke. Actuellement boobu réalité la ñuy vivre. Mais itam li nga xam ne mooy li gën a grave mooy dañoo corrompre, dañoo fexe itam di corrompre ay jullit yu bëree bëri. Corruption boobu itam c'est multiforme. Mais itam li ci gën a grave mooy corruption boobu dafa dem bay commencer dugg ci sàppe ñi nga xam ne sax dañuy woote woo ne sunna la ñuy topp, dañ leen a commencer corrompre. Du Sénégal rek, mais ci pays yu bëree bëri, même fi nga xam ne sax mooy balluwaayu fi ñuy yaakaare sunna ak tawhid, nga xam ne mooy Arabie Saoudite. Malheureusement, man dama koy wax, làqatuma, ce que je dis, je le dis haut et fort et je l'assume. Mais nag je m'en remets à Allah subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom mooy def, mooy dindi.
Protégera.
Amin. Waaw, yal na Yàlla protéger ñu ak mbooleem jullit. Man dama koy wax mu leer nañ, awma ci làq-làqal, mu neex Roi Arabie Saoudite ak gouvernement ak ambassade am ak ñi ànd ak ñoom, je m'en fous absolument. Malheureusement, corruption boobu dafa dem ba nga xam ne même sax dafa dem ba dugg Arabie Saoudite bi nga xam ne moom moo nekkoon, maanaam ci gàttal rek, forteresse su tawhid ak sunna ci jamono ji. Malheureusement, actuellement, tubaab yi ci seen bopp ñoo fay commandé, et particulièrement les Américains, ñoom ñoo fay commandé tey. Moo tax ngeen war a def attention bu baax ci liy jóge Arabie Saoudite ci jamono ji. Man dama leen di nasiha te Yàlla tax, parce que man damay ñaan Yàlla itam musal ma ci naagu ak alku. Man munuma cautionner quoi baatil sous quelque forme bu mu mënta nekk. Dama koy dénoncer clairement et nettement, ndax loolu mooy li ma war. Ci boobu cadre, laaj na ñu delluwaat quoi, xamaat dëgg-dëgg lan mooy ahlu sunna wal jamaa ak salafiye bi ñuy woote itam lan la dëgg-dëgg. Léegi ci boobu cadre, am na fi benn fàttali moo xam ne awalan, li njëkk d'abord mooy al imaanu billah. Mooy lan al imaanu billah? Nga xam ne mooy fondement l'islam, lépp mooy base bi, lépp itam fa lay dellu. Lan mooy al imaanu billah? Al imaanu billah, buñ ko waxee, mooy nga xam d'abord, nga xam d'abord, nga xam Allahu tabaraka wa taala. Léegi boo ko xamee, léegi nga daldi koy gëm. Léegi gëm ko moom mooy lan? Gëm ko moom mooy gëm ne Allahu tabaraka wa taala moom mooy rab, mooy borom bi, c'est-à-dire borom bi au sens que moom mooy ci créer lépp, moom moo créer lépp. Kon nag moom rekk rekk moo moom lépp. Keneen ku dul moom mbindeef nga, moom moo la moom. Moom mooy ar-rabb. Wa ma siwaahu fa huwa marbub. Moom mooy borom bi, moo créé ba pare. Ni mu créé, moom rek moo am capacité di toppatoo la muy créé. Léegi de telle sorte que leneen lu dul moom rek marbub la, maanaam moomeelam la moom. Kon nag comme moom mooy arab, léegi lépp moo ko moom. Keneen ku dul moom moomuloo fi dara, dañ laa moom. Loolu d'abord mooy li njëkk ci al iman billah. Bu loolu passé, deuxième étape bi mooy nga gëm ne mooy Allahu huwa al malik al xaq al mubin, maliku nnaas ila axirihi, comme ni ko Faatiha ak suuratu naas waxe. Mooy Allahu subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne al malik. Al malik buñ koy wax rek mooy le roi. Le roi nag li muy tekki mooy l'autorité suprême. Alxaq, véritable, l'autorité véritable, maanaam l'autorité de vérité, ki nga xam ne moom dong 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 mooy autorité dëgg-dëgg. Xam nga lan moo tax? Parce que keneen ku dul Yàlla en tant que mbindeef, même bu fekkee ne am nga autorité, sa autorité boobu dafa nekk lu relatif, maanaam dafa limité quoi, parce que da ngay dee. Ñaareel bi itam mooy par ay jeu la lay ay nit fole jiital leen ci seen kanam, da ngay dee. Musiba mën na dal sa kaw te kenn du ci mën dara. Par exemple, ma jox la benn exemple quoi, benn exemple rek. Par exemple, benn ci autorité mbindeef yi mën na dugg avion, Mu dem ba ca kaw, Yàlla décrété avion bi def accident, écrasé wu, mu dee moom ak ña fa nekkoon ñëpp. Ku ci mën dara? Kon kooku autorité nekkul autorité bu absolue quoi, autorité bu relative la, parce que moom dafay subir par force ay loi yuy tegu ci kawam, lu mel ni feebar par exemple. Ñaata ci ay roi ak ay président ñoo jékki-jékki feebar bu garaaw dal leen, ñuy tee di jeex, di feebar di jeex ba faatu? Ku ci mën dara? Kenn mënu ci dara. Wala sax mu jékki-jékki kenn ca ña doon assurer sécurité am sax wëlbatiwu dal di koy faagaagal. Ñaata yoon la fi am? Plusieurs fois ak yeneen ak yeneen. Ñaareel bi li gën a yéeme mooy dee dafay dee par force, munu ci dara. Kon kooku autorité am nekkul autorité bu absolue, relatif. Kon Allahu subhanahu wa taala rek mooy almalikul xaq al mubin, mooy ki nga xam ne mooy autorité bi nga xam ne moom mooy autorité suprême tiim ñëpp, mooy autorité suprême bu tiim ñëpp. Kooku Yàlla kese la. Autorité bu mu mën a doon, danga war a tënku ci suufu autorité am. Léegi loolu mooy dëgg, loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi itam mooy Allahu huwa ilahu nnaas, moom rek la ñu war a jaamu. Moom rek la ñu war a jaamu mooy au sens que moom rek moo war a toj suñu xol, fees dell ci suñu xol ci wàllu mbëggeel ak toroxlu, ak itam nangul ko kilifteefam, déggal ko ay santaane ak i tere. Léegi lii mooy baasu islam. Islam yépp ci lii lay dellu. Loolu dafa laaj constamment nit ki chaque instant bu muy dund mu téye di ko bàyyi xel, parce que loolu moo tax nga nekk fii. Bu loolu passé, dañuy téye di wax jamono ji, dañuy téye di woote woo salafiya, salafiya, ahlu sunna wal jamaa, salafiya, salafiya, di wax rek bi jég bi jég. Mais loolu dafa laaj ñu comprendre qu'est-ce que ça veut dire. Léegi salaf mi ngi jóge ci baatu salaf bi nga xam ne day tekki jiitu quoi, nekk ku jiitu woon. Tayib, léegi bu ñu waxee as salafu mooy ñi jiitu woon ci umma bi, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taabiina yi ak taabii taabiin ak itam imaam yi nga xam ne dañoo topp ci ginnaaw ñooñu, teg seen tànk fi yonent bi tegoon tànkam ak saxaaba yi. Léegi ñooñu la ñuy tuddee as salaf, salaful umma, as salafu saalih. Waaw, képp koo xam ne ñoom yoon bi ñu jaaroon, te yoon bi ñu jaaroon mooy lan ci gàttal rek, mooy topp Allahu rek, bañ a topp leneen lu dul Allah. Maanaam Yàlla rek la ñuy déggal ay ndigal ak i tere ci gàttal. Léegi loolu ñoom mooy seen yoon. Képp koo xam ne dangaa jaar ci seen yoon boobu, dañ lay melool en tant que wasfa ne yow salafi nga. Mais salafi nekkul ab tur bu ñuy woote woo ak di ko fëgge woo dënn. Wasf la. Bu fekkee ne yow yonent bi li ñu fi bàyyi woon, saxaaba yi jaaroon ci, yaa ngi teg sa tànk ci loolu, yow ci wàllu wasf quoi, ci wàllu qualificatif dañ lay qualifier ne yow salafi nga, mu yem foofu. Mais nekkul ab tur bu ñuy tudde yow quoi, ak ndamoo ak étiquette bu ñuy tafal sa bopp di ko ndamoo woo ak di ko puukare woo, wala foo tollu salafi, salafi, salaf. Du loolu quoi, mais ab dund la. Maanaam dafay nekk loo xam ne da nga ciy nekk, mu nekk réalité. Léegi loolu mooy li am solo, mais nekkul ay woote woo. Bon, bu loolu passé, mooy li ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa, comme ni ngeen gisee baat yi ni mu tëddee, ñetti baat la. Ahl, ahl mooy nga nekk ko nga xam ne daal ci gàttal fii ci terme ko nga xam ne da nga taqoowoo ak dara. Waaw, ahl mooy waa kër quoi. Aal itam mooy waa kër, mais au sens dañu noble. Mais nag bu ñu la waxee ne anta ahlun li kada, mooy yow da nga yeeyoo mbir, wala boog yow da nga taqoo ak mbir.
Loolu itam danay tax ñu naan ahl ci langue arabe. Léegi nag bu ñu waxee ahlu sunna, mooy ñi nga xam ne dañoo takkoowoo doxalinu yonent bi. Sunna mooy ni yonent bi nekkee woon, loolu mooy sunna, mooy yoonam ni mu nekkee woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy sunna. Léegi kon bu ñu waxee ahlu sunna, mooy ñi nga xam ne dañoo takkoowoo ak ni yonent bi nekkee woon, ñoom ñu nekkee noona moom ak i saxaabaam. Loolu moo tax ñu tudde leen ahlu sunna. Tayib, léegi ñu soog cee teg wal jamaa ak mbooloo mi. Léegi lan moo tax mu daal di jiital sunna, mu soog cee teg mbooloo? C'est parce que mbooloo ci l'islam mënuta nekk sans sunna. Waaw, mbooloo ci l'islam nekkul comme ni koy nit ñi di yaakaare nombre bu bari. Déedéet, loolu du définition mbooloo ci l'islam. A priori la ñu wax, mais a priori mbooloo ci l'islam li muy tekki mooy jàpp ca la yonent bi jàppoon. Bu fekkee bari ngeen, walhamdulillah, loolu la ñu moom, loolu la ñuy ñaan. Mais bu fekkee ne itam bariwuñu itam, ñoom ñooy mbooloo ñi jàpp ci dëgg bu pur bi yonent bi jàppoon moom ak i saxaabaam, ñooñu ñooy mbooloo ci l'islam, donte ñu néew lañu. C'est-à-dire yooyu définition dafa laaj ñu beesalaat ko, rawatina ci jamono ji nga xam ne parparloo yi bëri na, jaxaso bi bëri na, corruption bi bëri na. Dafa laaj ñu beesalaat définition yi. Léegi lan mooy ahlu sunna wal jamaa? Waa sunna ak mbooloo mi mooy lan? Mooy hum man kaana ala misli ma kaana alayhi nabiyu wa ashaabu, mooy ñi nga xam ne dañuy nekk exactement misl. Li muy tekki mooy al mutaabaqa min kaffati l wujuh. Loolu mooy définition misl ci langue arabe, mooy maanaam textus, maanaam ni nga koy mën a waxe rek ci beneen waxin, mooy copie certifiée conforme à l'original. Léegi loolu mooy misl. Waaw, kon ñi nga xam ne ñii ñoom dañuy nekk exactement ca dëgg bu pur bi yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, moom ak i saxaabaam, ñooñu ñoom ñooy aljamaa. Xam nga léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu wax ci xadis, mu ne: wa sa taftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fi nnaari illa waxida. Qila: man hum ya rasulallah? Qaala: man kaana ala misli ma ana alayhi alyawm wa ashaabi. Xam nga foofu dafa ne xeetam dañuy xaajalikoo nekk 73 ci ay pàcc-pàcc ci wàllu pas-pas. Dafa am pas-pas itam dafay entraîner yeneen mbir. Mbir mi yemul rek ci pas-pas. Pas-pas bi bu dévier, léegi leneen yi itam day dévier topp pas-pas. Donc mu daal di wax ne kon xeetam danañu dem ba diviser wu, nekk ay kuréelu pàcc-pàcc ba nekk 13. Mu ne yooyu yépp dañuy dugg ci safara lu dul benn. Ñu ne ko ban mooy bii mucc? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy nekk exactement comme ci man la ma nekk man tey jii ak sami saxaaba. Ci yeneen xadis mu ne: laa tazaalu taifatun min ummati zahirina, dafa ne alal xaq, du deñ mukk benn groupe la wax, groupe par rapport ak multitude la wax. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ab groupe, taifa min ummati, ci sama nation, benn groupe ci sama nation. Xam nga nation dafa yaatu, mais ci nation boobu mu ne benn groupe parmi 72, 73e groupe bu tuuti boobu, Ñoom ñooy nekk ci dëgg bu pur bu amul rax bi yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam ak ci saabam. Léegi loolu ñu jara bàyyi xel. Léegi moo tax mu daal di wax mu ne nag wa summu ahla sunna, day da lay définiral. Mu ne lan moo tax ñu tudde leen ahlu sunna, waa sunna? Dafa ne li istimsaakihim, ndax le fait que ñoom dañuy góor góorlu di jàpp, dañuy wut di góor góorlu di def effort di jàpp, ak itam di topp doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ñu tudde leen ahlu sunna. Waaw, léegi dama lay laaj, yonent bi doxalinam mooy lan? Alquran ak sunna bi, ñoom du ñu génni loolu ko. Léegi nag dama lay poser yow question quoi, parce que daf ko laaj, ngeen baal ma quoi, sincèrement. Tey dama lay laaj, est-ce que bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laïcité?
La.
Est-ce que bokk na ci sunna yonent bi démocratie? Est-ce que bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aristocratie? C'est clair. Kon ku jàpp ci laïcité ak démocratie, est-ce que jàpp nga ci li yonent bi jàppoon? Dama leen di laaj. Laïcité sunna la, démocratie sunna la. Xam nga lu tax may wax mooy soi-disant ay borom xam-xam yu nekk fii te di cautionner laïcité ak démocratie moo tax may wax, ak di cautionner njiit yu jàpp ci démocratie ak laïcité. Man damay wax lu leer, je ne me cache pas. Boroom xam-xam yooyu ak sëriñ yooyu ak soi-disant ñuy woote wone islamologue log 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 te di cautionner ay démocratie ak ay laïcité ak ay njiit yuy doxal laïcité ak démocratie, di woo nit ñi naan leen ñooñu ñooy seen njiit, moo xam ci ñiy woote woo sunna la wala ñu wootewul sunna, ñooñu lay waxal, nañu ragal Yàlla. Question bi ma leen di posé, wax leen dëgg yéen: laïcité sunna la, démocratie sunna la, nan ngeen di mën a waxe nit ñi nañu déggal ay njiit ñuy doxal laïcité ak démocratie? Ngeen di wax encore yéen ay duwaat salafi yi na ngeen ak ay duwaatu ahlu sunna wal jamaa. Xanaa yéen li ngeen jàng déggu leen ko? Lii lañ leen jàngal jaamiya islam bu Madina. Xanaa du ngeen dee, Yàlla laaj leen. Wa mu ne wa summu aljamaa, nee na itam ginnaaw bi ngeen tuddee ahlu sunna, dañ leen a tudde léegi aljamaa, dañ leen a tuddee mbooloo mi. Lan moo tax ñu tudde leen mbooloo? Déglul bu baax li muy wax, xam leen lan mooy mbooloo. Mbooloo ci l'islam nekkul fi nga xam ne fa la coow li gën a bëri, wala fa la mumbaay bi gën a bëri, wala fa la nit ñi gën a bëri. Du loolu mooy mbooloo ci l'islam. Mais déglul bu baax li mu lay wax lan mooy mbooloo. Wa summu aljamaa li annahum alladina ijtamau ala alxaq. Nee na dañ leen a tuddee mbooloo mi ndax ñoom dañoo daje ci kaw dëgg. Bépp daje ba nga xam ne dajewul ci kaw dëgg, te dëgg mooy lan? Alkitaab wa sunna bu àndut ak rax, loolu mooy dëgg. Mooy alquran ak sunna ba nga xam ne àndut ak rax, loolu mooy dëgg. Ñooñu nga xam ne dañoo jàpp ci alquran ak sunna bu àndut ak rax, ñooñu jàpp ci loolee, ñooñu ñooy mbooloo. Kon affaire bi nekkul ci bëriwaay wala lim bu bëri, mais mi ngi nekk ci jàpp ci dëgg bi fi yonent bi bàyyi woon, dëgg bu pur boobu mu nekkoon.
Te mu daldi nu mu tëddi encore, daldi moytuloo woon xeetam. Mu ne leen, mu ne saxaaba yi: wa man yaish minkum fa sa yara ixtilaafan kasiran. Képp koo xam ne ci yéen saxaaba yi dund na, dana teg bëtam, dana gis wuute bu bëri. Ndeem saxaaba yi la yonent bi doon wax lii, waaw naka ci ginnaaw saxaaba yi wuute bi muy demee? La chaque ne foofu la gën a ëpp, rawatina ci suñu jamono ji. Waaw, fa sa yara ixtilaafan kasiran la wax. Mais lan la wax booba temps? Dafa ne kon nag bu boobaa automatiquement fa alaykum, na ngeen saxoo yéen bi sunnati, ci sama doxalin. Man dama lay laaj, yonent bi lan la doon doxal? Alquran moom la doon doxal, ci la jiite woon xeet bi ak sunna. Est-ce que yonent bi jiite na xeet bi ak laïcité ak démocratie? Wax leen dëgg waay. Wala moo xam leneen, aristocratie laak oligarchie laak waxantumaak la. Yonent bi moom li mu jiite woon xeetam, te loolu mooy dëgg, beneen dëgg amu fi lu dul booba, mooy alkitab wa sunna. Loolu la yonent bi nekke woon kilifay xeet bi. Wala alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin, ngeen jàpp ci doxalinu samay xalifa yi, xalifa yi nga xam ne ñoom alxulafa arrachidin. Arrachid mooy koo xam ne dafa nekk ci njub. Njub nag mooy loo xam ne li dëppoo ak njëriñu nit ki do aduna ak àllaaxira, loolu mooy arrushd. Arrushd mooy li nga xam ne mooy li lay jëriñ, te li lay jëriñ mooy li dëppoo ak li la Yàlla tracé, loolu mooy arrushd. Arrachidin, xulafa yooyu nga xam ne ñoom dañuy topp ci njub bi Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Almahdiyin, Yàlla jubal leen, defal leen hidaaya, ñu jàpp ci loolee. Mu ne na ngeen jàpp ci seen sunna, mooy ci seen doxalin, te ñoom seen doxalin dañ koo jàng ci doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne addu alayha bin nawajiz, nee na na ngeen daldi matt ci sunna, sama sunna ak sunna xulafa rachidin yi, na ngeen ci matt bu baax ak seeni bëñ yi, mooy molaire yi. Xam nga molaire moo gën a dëgër ci bëñ yi, loo jàppee molaire du rëcc bismillah. Mu ne addu alayha bin nawajiz, loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam. Dama lay laaj, Abu Bakr démocrate la woon? Abu Bakr laïc la woon? Omar ibnul Xattaab démocrate la woon, laïc la woon? Osman Ibnu Affan démocrate la woon, laïc la woon? Ali ibnu Abi Talib laïc la woon, démocrate la woon? Tay bi fi yonent bi jógee, kan moo jiite? Du Abu Bakr. Kan moo ci topp? Du Omar. Kan moo ci topp? Du Ousmane. Kan moo ci topp? Du Ali. Ñoom lu ñu doon doxal? Lii la ñu yonent bi toppaloo. Képp koo xam ne dangaa ñëw ci seen ginnaaw nga topp leneen lu dul ñoom li ñu doxaloon, yow doo suñu kilifa ak koo mën a doon. Gis nga lii, wallahi alladi laa ilaha illa hu, jàpp leen ci lii ba dee fekk leen ci. Bu leen benn borom xam-xam di leen fatwa, di leen wax ngeen di topp ay njiit yuy doxal leneen lu dul lii. Ku leen fatwa loolu sànk na leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax léegi ci saxiix Muslim, ci xadis bu wér, demal ci kitaabul imaara, lii la wax, bu ma fàttewul xadis bi al Miqdaad ibnul Aswad la, qad yakun, mais ci kitaabul imaara demal nga muraajaa ko ci saxiix Muslim. Lan la yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam? Dafa ne isma'u wa atiu, sax leen di dégg, sax leen itam di topp. Wa atiu wa in ta'ammara alaykum abd, même bu fekkee ne ab jaam moo ñëw jiite leen par force. Wa in ta'ammara alaykum abdun, Aswad, jaam bu ñuul. Xam nga lan moo tax mu wax jaam bu ñuul? C'est parce que arab yi, nit ñu weex yi en général, arab yeeg ñeneen, dañoo doon xeeb der bu ñuul. Léegi yonent bi di leen wax en fonction ñoom la ñu tàmmoon. Mu ne leen donte ki leen jiite day ab jaam bu ñuul la, aswad, ajda, koo nga xam ne sax maanaam ay loxoom ak ay noppam ak ay bakkan sax dafa kët, maanaam dañ ko dagg, maanaam koo xam ne melokaanam neexu leen, maanaam der ba daa ñuul, te yéen da ngeen a xeeb der bu ñuul. Ñaareel ba sax ay cër yi, cëram yi dañoo kët. Nee na même bu fekkee ne dafa forcé jiite leen par force sax, na ngeen ko toppal, na ngeen ko dégg, maanaam ngeen nangu kilifteefam, mais nag ci kaw charte. Yonent bi dafa leeral, bàyyiwul mbir yi mu nekk lu ñuy làmbaatu, mais daf ko leeral ba mu leer lan. Dafa ne yaquudukum bi kitaabillah, mu sax di leen jiite ci téere Yàlla bi. Maanaam ci leen jiite, bu fekkee ne da leen a jiite ci téere Yàlla, donte sax dafa forcé par force jiite leen par force, nekk sax ab jaam bu ñuul bu ngeen di xeeb, ba nga xam ne sax léegi ay cëram daa kët, tànk mi ngi leen jiite ci téere Yàlla, ismaawu, sax leen ngeen di koy déggal, wa atiiwu, ngeen di topp wammatu ci ginnaawam. Mu ne yaquudukum bi kitaabillah, mu ne jiite leen ci téere Yàlla bi. Kon xadis bi lan lay tekki? Xadis bi mafhumil muxaalafa, li muy tekki, laa tasmaawu, déggu leen bu baax, man usulul fiq laa leen di waxe, waxuma ko nag pour jaay ay xam-xam, mais quelquefois dañuy tegtaloo xam-xam léegi itam pour saxal ay neen. Man itam damay tegtaloo xam-xam pour dajji neen ak saxal dëgg. Moo tax may indi ay règle usulul fiq. Man itam ci usulul fiq dama basé ci mafhumul muxaalafa ci wàllu usul. Kon xadis bi, isma'u wa atiu wa in taamara alaykum abdun aswad ajda yaqudukum bi kitaabillah, bi mafhumil muxaalafa. Kon xam nga luñ ciy jàng? Laa tasma'u wala tutii'u wa in taamara alaykum yaani xurrun qurashiyun abyadun abyad kaamilul atraf laa yaqudukum bi kitaabillah. Mooy lan? Bu leen dégg te bu leen ko topp, bu fekkee ne sax dalee naa jiite te fekk sax yéen a ko fol. Wa in amartum alaykum, même bu fekkee ne sax yéen a ko jiite, moom forcé wu leen, ma ta'ammara alaykum walakin amartumuhu antum, fekk yéen ci seen bopp sax yéen a ko fol, yéen jiite ko, mu nekk ab arab bu weex tàll, nekk ab qurayshit, na nekk sax banu Hashim, nga xam ne ñoo gën a tedd ci li Yàlla bind. Yaa ngi dégg de? Aha, abyad, weex tàll, ñuulul. Kon bu ngeen respecté, nekk qurayshit, nekk sax hashimi. Yaa ngi dégg? Kaamilul atraf, mu mët sëkk, ay cëram mët sëkk, nekk en pleine forme. Laa yaquudukum bi kitaabillah, mais nag moom jiitewu leen ci téere Yàlla, kon bu leen ko topp, bu leen ko déggal. Loolu la ñuy jàng ci xadis bee ci mafhumul muxaalafa. Bon, léegi ngeen déglu bu baax. Xam nga lan moo tax ma leen di indil bii xadis? Parce que ci contexte bi ñu nekk tii, bu fekkee ne man information yi ma am wér na, man du ma làq-làqal ko, te itam waxuma pour ay xaajelu ay mbooloo wala pour ay parparloo, mais damay nasiha sama bopp, di nasiha ñiy wax loolu ci ay duaat ak ñu tee di wax mbooloo mi, di leen réeral, di leen jëmale ci loo nga xam ne du dëgg. Moo tax may wax. Bu fekkee ne information yi ma jot wér na, yenn ci ay duaat nañu ma dégg nag ci kaw xel ak nasiha. Bu fekkee ne ñoo wax loolu, nañu dellu ginnaaw, tuub ci li ñu wax, ñu bàyyi sunnitu Sénégal yi ñuy réeral ci turu xam-xam. Dama ne ñooñu laay waxal, Bu leen tee di wax sunnit yi naan déggal leen diw ndax moo fi jiite te jiitewul nit ñi ci téere Yàlla bi. Comme dañuy wax ne bu ma waxee ay tur, loolu damay provoquer ak nangam ak i nangam. Léegi du ma tudd tur, mais man maanaa yi ci lay yem. Dama ne duwaat sunnit yooyu ak ku ñu mën a doon te di wax fii sunnit yi nan leen déggal leen diw parce que moo fi jiite. Dama ne bu fekkee ne diw moo fi jiite te jiitewul nit ñi ci kitaab ak sunna, kenn waru koo déggal, kenn waru koo topp, parce que dafa wàcc yoon. Yonent bi, njiit yi mu ñu wax nañ leen déggal, nañ leen toppal, mooy njiit yoo xam ne dañ ñoo jiite ci kitaaballah ak sunnatu rasuli yi. Lii la Alxuraan jàngal, lii la sunna jàngale, lii la salafu saalix jàngale. Képp ku fiy woote woo borom xam-xam wala ngay woote woo sa bopp daa yi, waxuloo lii, ngay woote leneen, nga ne dañoo war a topp ay njiit yoo xam ne jiitewuñu xeet bi ci kitaab ak sunna, waxuloo dëgg. Te tuubal nga dellu ci Yàlla, parce que Yàlla dana la laaj boo deewee. Bul réeral mbooloo sunna yi fii ci Sénégal. La nga jàng ca jaamiye islamiya wala feneen, dellul nga nafaraat ko. Loolu laa bëgg a wax. Waaw, léegi déglu leen bu baax. Xam nga man wax naa leen, bu ñu fi tuddee ay tur, dañ naan nit ki da ngay provoquer. Man dama leen di wax ay dëgg quoi, ay maana. Léegi ngeen baal ma, ma terminer quoi li may wax nii. Léegi dañ ne mbooloo mooy ñi nga xam ne dañoo daje ci kaw dëgg. Dëgg mooy lan? Al kitab wa sunna bi yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wasallam ak xulafa rashidun. Léegi loolu moo tax ñu tudde leen mbooloo. Loolu moo waral Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu dal di wax ne aljamaa maa waafaqa alxaq wa in kunta waxdak. Nee na mbooloo mooy la nga xam ne dafa dëppoo ak dëgg, donte yow sax kenn nga. Am na lu koy dëggal itam ci xadiisu Xuzayfa ibnul Yaman bi mu laajee yonent bi mbir yi naka lay mën demee. Ba muy laaj yonent mu ne waaw, bu ñu demee ba nga xam ne jullit yi amatuñu njiit, maanaam bu leen jiite ci alkitaab ak sunna, ñu nekk ay pàcc-pàcc, xaajalikoo, nekk ay kuréelu kuréel, amatuñu njiit bu leen di jiite comme ni yonent bi jiite woon ak xulafa rashidun ci alkitaab wa sunna, ñu nekk ay pàcc-pàcc ak i kuréel kuréel. Mu ne yonent bi lan lay def? Yonent bi daal sallallahu alayhi wasallam dafa ne ko i'tazil tilka al firaqa kullaha. Nee na na nga beru pàcc yooyu yépp, donte yow da ngay jàpp ci ab tronc garab ba dee fekk la foofu, fekk yaa ngi gëm Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu dañuy wax ne aljamaa maa waafaqa al xaq wa in kunta waxdak. Mbooloo ci lislaam mooy lu dëppoo ak dëgg, donte yow kenn nga. Bu dee ne yow kenn kese nga, yaa jàpp ci dëgg bi yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam ak i saabam, yow yaay mbooloo, mais nekkul lim bu bëri bi nga xam ne dañoo waroo ak la yonent bi nekkoon. Définition yi dañ ko aajowoo ci bii jamono, parce que par parloo bi bëri na, déviation yi bëri na, te léegi dañoo commencé di rax sunna bi ak leneen ak ay mbir yu bokkul ci sunna. Moo tax may fàttali yi définition. Mu ne déglul bu baax, mooy dañoo jàpp ci dëgg bi. Dëgg bi mooy lan? Mooy alkitab wa sunna la yonent bi nekkoon. Du ñu jàpp beneen xalaat. Kon xalaat yi ñuy jógee ci bitim réew yu bokkut ak alxuraan ak sunna, moo xam fu mu mën a jóge, kon loolu bokkul ci dëgg bi. Dëgg benn la, mooy la jóge ca Yàlla, loolu mooy dëgg. Lépp lu waroo ak lu jóge ci Yàlla ay fen la, du dëgg. Dañ ko war a sànni ca àll ba, parce que dañuy yàqal aduna, yàqal ñu àllaaxira. Lii la ñu war a xam.
Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mu ne wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al xayr, na nekk ci yéen ngeen nekk ab xeet boo xam ne dañuy woote jëmale ci yiw. Boo demee ci tafsir Ibnu Kasir ak yeneen, dañ naan al xayr al kitab wa sunna, mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi. Loolu mooy yiw, loolu mooy dëgg, loolu mooy defar aduna ak àllaaxira. Leneen lu waroo ak alquran ak sunna fen la, day yàq aduna, yàq àllaaxira. Boo ko toppee sànku ak luñ ko mën a tudde nag. Lii dafa war a leer, définition yi dafa laaj ñu xamaat ko, beesalaat ko, par ñu bañ a saaraan. Léegi bu loolu paasee, mu ne wajtamau ala aimmatil xaq. Ñaareel bi itam dañuy booloo dal di déggal njiit yi nga xam ne ay njiitu dëgg lañu. Ñan ñooy njiitu dëgg yi? Mooy njiit yi nga xam ne dañuy jiite xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ leen di jiite ca la yonent bi jiite woon xeet bi, moom ak xulafa rashidun, Abu Bakar, Omar, Ousmane ak Ali. Ñoom la ñu jiite woon xeet bi ci dëgg, mooy dëgg ba jóge ca Yàlla, alkitaab ak sunna. Ñoom bépp njiit yi nga xam ne dañuy jaar ca booba dëgg, dañuy ànd ak ñoom topp leen ca loola. Mooy la xadis bee waxoon rek, dégg leen, topp leen, donte sax daf leen a jiite par force ab jaam bu ñuul ba nga xam ne ay cëram daa këtt, te mu jiite leen ci téere Yàlla bi. Jiite ci téere Yàlla bi itam day ànd ak sunna, parce que alxuraan ci boppam moo wax nañu topp sunna. Kon affaire yi leer. Kon nag léegi lan mooy mbax ji? Koo nga xam ne jiite wuñu ci kitaab ak sunna, est-ce que dañ la war a topp? Kenn waru laa topp. Topp la shirk la billah, wallahi alladi la ilaha illa hu. Bépp njiit boo topp ci lu dul alkitab wa sunna, boo ko toppee ci loolu, ah nga ginnaaw bi nga xamee, nga xam ba pare nga topp ko ci lu dul kitaab ak sunna, anta mushrikun billah, wallahi alladi la ilaha illa hu. Lan moo ciy dalil? Bëri na lool ci Quran ak sunna. Bokk na ci dalil yi koy wane ci Quran, fii Yàlla di wax saxaaba yi, temps bi nga xam ne waa Faris dañ leen di wax: yéen naka ngeen di daganale lekk li ngeen di rendi ak seen loxo, ba pare loo nga xam ne Yàllaa ko rendil boppam, mooy médd lu dee rek nii, te fekk yow nit rendiwu ko, ngeen koy araamal? Waa Furs ñoom ñoo doon téye di wax loolu saxaaba yi, wax ko Quraysh, ñu koy wax saxaaba yi. Yàlla nettali loolu ci Quran. Yàlla daal di wax ci Quran saxaaba yi, mu ne: wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Mu ne bu ngeen leen toppee ci li leen di wax na ngeen daganal médd, ñu leen di wax ne naka ngeen di daganale li ngeen rendil seen bopp, li Yàlla reyal boppam nag ngeen ne loolu daa xaram, mooy médd. Yàlla mu ne saxaaba yi: wallahi bu ngeen leen toppee ci seen xalaat boobu, innakum la mushrikun, yéen da ngeen di nekk ay mushrikun. Parce que xam nga lii benn détail la. Waaw, naka nag ak njiit boo xam ne dafa def benn parlement, dal di woote, député yi woote ñépp, ñu ne njaaloo dagan na, jigéen bu mu neex na nga njaaloo jaay sa bopp, nga d'accord ceeg ñoom, anta mushrikun billahi taala. C'est clair. Da ngeen di xam actuellement lan la ñuy dund. Képp koo topp ci lu dul alkitab wa sunna, nga topp ko ci lu dul kitaab ak sunna, ginnaaw bi la dëgg bi leere, anta mushrikun billahi taala wa kafirun murtad an diinil islam. Lii la Qur'aan wone, lii la sunna wone, lii la salafu saalih nekkoon, lii mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Wallahi ku leen fi wax leneen lu dul lii waxul dëgg. Man dama leen di nasiha te Yàlla tax. Xam leen fu ngeen jëm. Yàlla da ko wax ci suratul Araf: alif lam mim saad, kitaabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika xarajun min litundira Bihi wa dikra lil muminin. Mu ne lii alif lam mim saad, alquran bi ab téere la bu ñu wàcc jëme ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour nga avertir jinne yi ak nit ñi. Wa dikra, mu nekk itam fàttaliku, fàttaliku bu bëree bëri ñeel ñi am tawhid. Tayib, après mu daal di ciy teg lan? Fala yakun fi sadrika xarajun minhu. Mu ne alquran boobu, sa xol bu mu am benn gêne ci alquran bi. Xoolal Abdou Diouf, ngeen baal ma nag, dama koy tudd, il faut que ma tudd ko, moom daf fi nekkoon quoi. Sénégalais yi wala boog Senghor ci ay pexeem, balaa muy dem def pexe ba mu toog ci kaw réew mi jiite nit ñi. Mu dem ba mu yàgg ñu organiser soi-disant ay élection, mu jiite fii. Ñan la jiite fii ci Sénégal? Li ci ëpp ay jullit lañu, ay 90, ay lu ëpp sax 95% ci ay jullit. Moom en tant que Abdou Diouf di woote woone doomu jullit, ñu laaj ko ne ko ndax léegi Sénégal mën na nekk réew muy doxal l'islam? Mu ne abadan, man Abdou Diouf, tant que maa ngi dund, Sénégal du topp mukk sharia, maanaam Sénégal du doxal mukk l'islam, doxale ko réew mi. Dégg ngeen bu baax. Tandis que François Mitterrand, président France, socialiste la comme moom. Ay journaliste français biñ ko laajee est-ce que France benn bés mës mën na, war naa mën a nekk réew muy doxal l'islam, mu ne pourquoi pas, bu fekkee ne français yi loolu la ñu bëgg. Xoolal François Mitterrand en tant que non jullit, moom mu wax lii. Abdou Diouf di woote woone mi ngi nii nekk président xawma lan de la francophonie, moom laay waxal. Léegi na tuub dellu ci Yàlla ci li mu waxoon moom Abdou Diouf. Man li may wax xam naa ko, li may wax dama bëgg nit ñi ñu am ay idées yu clair, ñu moytandiku ay woote yoo nga xam ne baatil la, tegewul ci kaw dëgg. Ngeen def attention, buñ leen nax ci turu xam-xam. Yàlla dafa ne téere alquran bii mu wàcce, alquran li mu jàngale, ñun waruñu ci am benn gêne pour topp ko. Li fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tundira bihi wa dikra lil muminin. Lan la ci teg? Dafa ne ittabiu, mu ne yéen jinne yeeg nit ñi, man maay seen borom, maa leen bind, lii laa leen digal, man mii seen borom bi leen bind. Ittabiu, sax leen ngeen di topp, maa unzila ilaykum min rabbikum, li nga xam ne moom la ñu wàcce mu jóge ci seen borom bi leen bind di leen toppatoo. Topp leen loolu jóge ci seen borom, mooy alquran bi ma wàcce ci Muhammad ak sunna bi ànd ak moom, ngeen sax di ko topp. Wala tattabiu, ba pare mu tere ñu, mu ne bu leen di topp nag min dunihi awliya, lu waroog alquran bi ak sunna bi ci yeneen mbir, ci yeneen péete, bu leen ko topp. Ma ne est-ce que lii leerul? Beneen aaya, Allahu subhanahu wa taala di naan wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Mu ne mënul nekk mukk ci koo nga xam ne da nga am tawhid, moo xam góor nga wala jigéen, Yàlla ak yonentam àtte ne nii la, yow ngay téye, ngay am beneen choix, nekkatoo ku gëm Yàlla, mushrik nga, murtad, kaafir. Léegi loolu la Yàlla ak yonent bi bu ñu jugé ne lii la, yow bu fekkee ne gëm nga, amuloo droit di jël beneen choix. Boo jëlee beneen choix, yéeféer nga. Lii waxu alquran la ak sunna. Bu fekkee lii mooy nekk extrémiste, man extrémiste laa. Ku mu neex na dégg, ku mu neex na seen, je m'en fous. Léegi lii laa am lu may wax. Kon nag bu leen fi benn daay, moo xam ku mu mënta doon, di leen wax naan topp leen diw, Mi leen jiite te jiitewu leen ci alxuraan ak sunna. Ku leen jiitewul ci alxuraan ak sunna, kooku du seen njiit, bokku leen ak moom dara. Loolu mooy dëgg, loolu moom la alxuraan ak sunna jàngale. Lii mooy aqidatu salaf, lii mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Bu leen ci kenn dindi. Ku leen ci dindi, sànk na leen, war na leen, trahir na leen, trahir na Yàlla, trahir na yonent bi, trahir na diine islam, trahir na ummatu islam, trahir na boppam, te tuub da koo war. Yàlla li mu ñu toppaloo mooy alkitab wa sunna ak ku ñu jiite ci alkitab ak sunna. Lii mooy li am. Moo tax mu ne walam yaxruju alayhim. Ñi nga xam ne dañoo nekk ay njiit yi leen jiite ci dëgg mooy alkitab ak sunna, ñooñu nag daganul ngay téye nga leen di ñàkk topp, di leen contre. Wattabau ma ajmaa alayhi salaful umma. Li nga xam ne saxaaba yeeg taabiina yeeg ñi jaar ci seen yoon dañ cee bokk daje ci wàllu masailu xam-xam itam, du ñu waroo ak loolu. Lii mooy ahlu sunna wal jamaa. Dafa war a leer, ñu bañ cee dugal lu ci bokkul. Léegi déggal bu baax téere bi, xam nga ban la? Mujmalu usuli ahli sunna wal jamaa fi l aqida. Kan moo ko bind? Al cheikh al docteur Nasir bun Abdul Karim al Aql. Téere bi, bu mu ko bindee, léegi am na yeneen boroom xam-xam yu mu ko gaaral. Xam nga lu tax ma leen koy wax? Parce que dañuy jàpp ne ñooñu ñooy seen référence. Léegi ci seen référence laa leen bëgg a delloo. Moo waral lii. Bi mu bindee téereem bi, daf ko gaaral Cheikh Abdourahman bun Nasir al Barrak, ku ñu xam la foofu ci Saoudi, ci boroom xam-xam yu mag yi foofu la bokk. Mu gaaral ko itam Cheikh Abdullahi ibnu Muhammad al Ghunayman. Kooku moom xam naa ko, gis naa ko. Kee nag moom musuma koo gis, Riyad la nekk. Mais kii moom nekkoon na Médine, moo nekkoon sax léegi maanaam ki nga xam ne troisième cycle, moom moo nekkoon doyen troisième cycle, ñiy def ay maîtrise ak doctorat ci wàllu aqida, moo nekkoon doyen bu foofu, Abdullahi bin Muhammad al Ghunayman. Gaaral na ko itam beneen boroom xam-xam bu ñu naan Hamza ibnu Husayn al Fihr al Fi'r. Gaaral na ko itam docteur Safar bin Abdurahman al Xawaali ak itam Salih bun Fawzan al Fawzan. Ñoom ñëpp ñu daal di approuvé ne macha Allah, li nekk ci téere bi dëppoo nag ak aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Yaa ngi dégg? Bon, léegi déglu leen bu baax. Bokk na ci point yi nga xam ne moom la souligné fii quoi, ci wàllu tawhid, ci wàllu tawhidu jëf. Mu ne at taslimu wa rida wa taa al mutlaqa lillahi wa li rasuli. Nee na ki nga xam ne jullit nga, da nga gëm Yàlla ak yonent bi, da nga war a nangul sans condition. Yàlla ak yonent bi rekk ngay déglu. At taslim lillah, da nga war a nangu, jébbalu carrément, nangul Yàlla ak yonent bi sans condition. Wa rida, mais loolu doyul, mais itam Yàlla ak yonent bi li ñu àtte daf lay neex, daf lay neex. Wa taa al mutlaqa lillahi wa li rasuli. Ba pare nag nga topp Yàlla ak yonent bi sans condition, maanaam obéissance absolue. Yàlla ak yonent bi rek ñoo ko jagoo. Keneen ku dul Yàlla ak yonent bi amuloo droit d'obéissance absolue, mais droit d'obéissance relative nga am. Mooy lan? Bu fekkee ne yow topp nga Yàlla ak yonent bi, ñu topp la, mais boo toppul Yàlla ak yonent bi, kenn du la topp. Lii mooy alquran ak sunna li mu jàngale ak salafu saalih ak ahlu sunna wal jamaa. Képp ku la woo ci leneen lu dul lii, war na la, Trahir na Yàlla, trahir na yonent bi, trahir na diine islam, trahir na itam ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam nag xam na wala xamul, mais trahison moom am na. Moo xam nag ñàkk xam moo ko lal, wala ñàkk comprendre, wala corruption la, wala leneen, mais lii mooy li am. Loolu moo tax mu ne wal iman billahi xakaman min al imaani bihi rabban wa ilahan. Nee na gëm ne ne Yàlla rek a war a àtte, bokk na ci gëm ne ne Yàlla rek kay boroom, moom rek itam la ñu war a jaamu. Le fait que Yàlla rek moo war a nekk législateur suprême, maanaam Yàlla rek moo war a nekk ki nga xam ne mooy nekk référence ci wàllu àtte, parce que Yàlla mooy borom mbindeef yi, àtteem la ñu war a àttewoo, mais kenn warul àttewoo àtte mbindeef. Lii mooy l'islam ni mu jàngale. Waaw, bu fekkee ne lii yow d'accordoo ci, nekkatoo jullit, yéefér nga. Lii la. Il faut que dañuy wax dëgg bi mu leer, jottali ko comme ni ko Yàlla bëggee ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee. Ku mu neex noonu la, ku mu naqari noonu. Waaw, mu ne fala sharika lahu fi xukmi, Yàlla kenn du ko bokkaale ci atte, maanaam atte Yàlla rek nga war a topp, waruloo topp beneen atte bu dul atte Yàlla. Boo toppee beneen atte bu dul atte Yàlla, mushrik nga. Loolu la Yàlla wax ci aaya boobu, mu ne wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Loolu la wax. Wa amrihi, Yàlla ci atteem ak ndigalam dañ ko ciy topp, kenn du ko ci bokkaale kenn wala dara. Après mu ne wa tashri'u ma lam ya'zam bihi llah, ngay téye di légiférer, di teg ay loi yo nga xam ne ne Yàlla joxewu ci ndigal. Wa taxaakum ila taaxut, ngay téye di référé wu ci beneen législation bu dul législation Yàlla. Wa ittibaau shariatin gayri shariati Muhammad, ngay am beneen législation booy topp bu dul législation bi Muhammad jële ci Yàlla. Wa tabdilu cheyin minha, wala ngay fekk lenn ci législation bi yonent bi jàngale nga soppi ci, jalgati ci. Nee na loolu kufr la, loolu weddi Yàlla la, kéeféer la ak shirk. Mi ngi nii. Te képp ku wax ne ne nit mën na fee bàyyi sharia bi Yàlla wàcce jàpp leneen, loolu itam kéeféer la. Nga am boobu pas-pas itam kéeféer la. Par exemple, ma jox la benn njiit ci benn ci njiitu dëkku jullit yi ci biir jamono. Lan la def léegi? Muy téye di wax naan waa dëkkam bu fi kenn dépassé ci ñaari jabar. Mooy li waa ji doon wax, nga fekk benn àtte Yàlla nga ciy wàññi wala nga ciy yokk. Yàlla daal di daganal ñeenti soxna, yow nga ne déedéet, bu fi kenn takkati ñeenti soxna, yem leen ci ñaari soxna. Ba pare ngay tudde sa bopp amirul muminin, amirul mushrikina. Way loolu lasta amirul muminin anta, alakin anta amirul mushrikin. Waaw, mi ngaw. Kon nag mbokk yi, mi ngi nii. Léegi ñu dem ci beneen point bi ñu yem foofu. Mu ne al xukmu bi gayri ma anzala Allah kufrun akbar. Mu ne attewoo leneen lu dul li Yàlla wàcce, nee na loolu kéeféer bu mag la buy génne nit ki ci lislaam. Wa qad yakunu kufran duna kufr, mën na nekk itam kéeféer duna kufr, c'est-à-dire kufr amali. Waaw, mais nag da koy leeral. Fal awwal, nee na attewoo leneen lu dul atte Yàlla, kay ngay nekk kéeféer? Mooy iltizaamu charin gayri charillah, mooy nga teg fële sharia Yàlla, nga jël ay sharia doomu aadama di ko attewoo. Loolu moom kufr akbar la, nekkatoo jullit. Bu fekkee ne xam nga ba pare nga def loolu. Waqad waaw, aw tajwizul xukmu bihi, wala nga ne leneen lu dul sharia Yàlla mën na àtte danga, wala nga ne waaw sharia Yàlla waaw day moom day àtte, mais itam beneen sharia itam mën na àtte, loolu itam kéefër la.
Wasaani léegi nag kay ngay àttewoo leneen lu dul àtte Yàlla di nekk kéeféer bu ndaw, mooy kufr amali. Kañ la koy nekk kéeféer bu ndaw ko? Parce que kufr amali ak kufr nu mu tëddi encore xawli ak kufr akbar ak asgar dafa am ay déggin yoo xam ne ñu bari dañ ciy juum, mais nag fii du temps bi quoi pour expliquer loolu, dañuy jàll. Asaani maanaam bokk na ci cas yi nga xam ne ne àttewoo leneen lu dul àtte Yàlla day nekk kéeféer, maanaam duuna kufr, kufr duuna kufr mooy lan? Mu am benn problème déterminé. Léegi nga gëm ne ne sax ne ne sharia Yàlla moo ko war a àtte, mais nag nga sharia Yàlla sax yow moom ngay référé woo, mais nag ci benn détail nga daal di àtte lu wuuteeg àtte Yàlla ngir ab bànneexu bakkan wala leen, donte nag yaa ngi reconnaître ne li ngay def bàkkaar la, donte nag reconnaître nga ne àtte Yàlla rek a war a àtte, booba temps day nekk kufrun duna kufr, maanaam du nekk, day nekk kufrun duna kufr. Fii nag dafa am nag wax ju bari ju fi nekk parce que wax ji daa tënk. Léegi mbokk yi, boo gisee ma leen di wax lii tey jii mooy dañoo nekk ci jamonoy njaxas, jamonoy corruption. Malheureusement corruption bi dafa dem ba tàbbi ci cadre ba nga xam ne ne peut-être nit ñi yaakaaruñ ko woon. Dafa laaj ñu delluwaat ci cosaan, ñu delluwaat ci repères yi dëgg-dëgg, ñu moytandiku xalaat yi bees yi ñu commencé di tabbel di tabbil ci sàppe sunnit yi yenn saay ci turu xam-xam ak ay turu yi ay mbir yu kenn xamul. Yàlla toppaloowuñu ay njiit yoo nga xam ne ne toppuñu Yàlla. Bépp njiit bu nanguwul.